Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf Borom Touba. Ko jërëjëf Borom Touba.
Ndax bu doon moom dara ko lu ñu xasal li muy rëy rëy, li muy ponkal ak ponkal, li muy bëri ay gaat ak i maqaam, moom Sëriñ Salaam bu njariñ Yàlla dekk da koo sàkk ngir fayee ko Sëriñ Tuubaa.
Ko jërëjëf Borom Touba. Ko jërëjëf Borom Touba. Jërëjëf Borom Touba.
Wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama waajur wu góor ci baati, man doomu baatinu Sëriñ Tuubaa la.
صلينا على من خلق.
Sëriñ Assane Salam bu Njaareem lan la defal Sénégal? Xam naa ni question la boo xam ni ñi nga xam ne amaana dañoo am esprit cartésien du ñàkk dañ ko posé, ndax gis nañ ni sëriñ bi jamono yi ñëpp ñu naan Sëriñ Assane Salam, Sëriñ Assane Salam, mais booy wax ci doomu aadama nag maanaam yoon la nga laajte qu'est-ce qu'il a fait pour le Sénégal. Waaw, tey nag damay ñëw ci indi domaine boo xam ni du mbirum sax ay affaire de barzaq, ay affaire de baatin, ay affaire de tooñ doomu jàmbur, affaire de non. Tey damay ñëw ci influence politique, njariñ bi nga xam ne sëriñ bi dimbali na ko waa Sénégal. Dafa am ku ñuy wax benn bay commencé, maa ngi ko toxalee ci jëmm ji def la professeur Kanouté, nga xam ne si bokk na ci jëmm yu njëkk am docteur en génie nucléaire au Sénégal. May waxtaan ak moom lu bëri, nga xam ne si professeur Libasse Laye Diop moo ko joxoon sëriñ bi, nga xam ne ñoom sax question bi leen aaya alxuraan bi leen gën a lënc ci alxuraan, nga xam ne ñoom jànguloon alxuraan waaye France lañ jàngoon alxuraan à travers le français. Aaya boobu suñu borom di wax naan: ne pense pas que ceux qui ont été tués dans les sentiers d'Allah soient morts, au contraire ils sont bien vivants auprès de le Seigneur. Ay boobu jaaxal leen ban demee ci sëñ ba Njaaréem laaj ko ko, sëñ bi xamal leen loolu misaal mi fi ñun ñii la. Ñi nga xam dañoo xeexoon Badar, yéen a ngi dajeek ñoom chaque jour di leen romb, bëri nañ ci réew mi, xamal leen ni la man mi ci laa bokk, nekk leen Badar de A à Z. Moom professeur ñu mel ni moom ak ñeneen ñi nga xam ne si ay crack lan ne ci réew mi ñoo waroon sëriñ bi. Sëriñ bi ay cama waruñu ko woon, ay cadre ñoo ko doon wër, ay professeur Kanté, ay professeur Mbaw, ay professeur Libasse Laye Diop, ay Abdoulaye Diop, ay maître Abdoulaye Wade, ay Ibrahima Fall. Gars yi ñu daan dem di ay jibole dikkal, ñu daan dem ci keppaar Sëriñ Salaam bu Njaareem di goor di xam ni kii kat li ko saa borom may amul fenn, moom Sëriñ Salaam bu Njaareem. Benn bi may indi benn influence au niveau de la umma islamique, dafa am jëmm ju ñuy wax Ayatollah Khomeini, nga xam te ni moom sax professeur nee na ma sëriñ bi nee na ko man ak Ayatollah benn ngàddu góor lañu, boo ko xaree benn xar bi man la, benn xar bi moom la. Loolu sax ba ko professeur waxee nee naa ko lii lu wér la, ndax maam góor Njaay nga xam sëriñ bi nee na ko sama doomi xol nga, wax na lu ni mel. Sëriñ bi dimbali gi mu dimbali umma islamique à travers la communauté de Ayatollah Khomeini mooy dafa am buur bu ñuy wax Mohammed Reza Pahlavi, nga xam ni jamono yooyu moom mooy nekkoon buuru Iran, sonal Ayatollah Khomeini lool ak ñoñam, ba jël Ayatollah da koy exilé au niveau de l'Irak, jële ko fa yóbbu ko Turquie, jële ko fa indi ko France. Ñoñam ya gaay mi dem Makkatal Mukarram ndeysaan di ñaxtu loolu def Ayatollah Khomeini ngir noot gën leen noot foofu. Jamono yooyu ci la Serigne Fallou Mbacké daggalee bi Sëriñ Salaam bu Njaareem bu mu dem Màkka, xamal ko ni aj gi nga xam ne si Sëriñ Tuubaa moo ko woon aj te ngantee ko def, yaay koy mottali. Ci la demee Makkatal Mukarram, waaye dem Màkkaam boobu dafa yaatu. Waaye li benn ci point yi mu def ngir umma islam bi bokk na ci ba mu gisee waa Iran dañ koo xamal ñaxtu la leen métti, mu jox leen am ñaan ak secret ni leen boo leen demee tawaaf kaab gi ngeen koy def, boo leen ko defee buur ba dina wàcc. Bu ñu ko defee ba nu ñibbee la nu wàccee buur ba. Nga xam ni moom sëriñ bi Ayatollah ci bépp intervention bu mos a am ci digganteem ak américains yi ak digganteem ak ñoñam, sëriñ bi Assane Salam bu Njaareem da cay intervenir. Benn bi ci tegu, beneen bi mooy bi nga xam ne si américains yi takk nañ seen avion de guerre yi pour dem attaquer Iran, ba heure bu ñu waajee di koy di def annonce, bi ñu defee annonce ni dañ koy rey, Baye May Seck nee na heure bu Moussa na ñëw dinaa Mamadou sa gars yi de kañ lañuy rey Ayatollah Khomeini? Nee na mun ko ah rey gu ko de, waaye dégg naa dañ ko rey de. Nee na ñu koy def bu bés jour it ma julli ci jumay njëriñ ji ñëw fekk sëriñ bi ci kër gi, ma Mamadou sa gars yi noonu kañ lañuy dem rey Ayatollah Khomeini? Nee na mu ne ko ah dégg naa de dañ ñoo koy rey de, gars yi dañ di journal bi sax, waaye nee na tey lañ koy bombardé. Nee na muy wax aayam ba naan atad xaraa jamilan xayan ayan bila tasrawek min aqada atata bayu tawaloo xudan bi yara bi amri ma al malaykatu xasamatu lakka min ka kama bi ismuhul malaykatu il kamiyatu solo alada zujajatun jotto shuhuxa ma taxaw xudan jamixa lakk mi fara masay daay noppi ne tur ni Mamadou sa gars yi nu mu def.
Mun ko ah américains yi, journal bi nee na américains yi ne dañoo yebbi ndax jaww ji daa mel ni lu xaw a kii. Sëñ bi ne ko duñu àgg mukk. Waaw, tegal ko ci nag ci jamono yooyu ba bàyyi woon sekk ni ko jamono ji mag Ayatollah Khomeini képp ñoo fi kër gi. Professeur Kanté nee na ma sëriñ bi nee na ko man payam Sëñ Tuubaa la, Yàlla dama sàkk ngir fayama Sëñ Tuubaa. Loolu professeur Kanté moo ko wax, te loolu maam Góor Njaay bay di waxaat na ko ni ko Ayatollah Yàlla da koo sàkk ngir faye ko yonent bi. Nga xam ni à travers Khomeini ci umma islam bi loolu la fa jëf. Waaye bu ñëwee nag ci li nga xam ne mooy Sénégal, sëriñ bi day na dimbali ndimbal gi mu bokk na ci benn. Am na benn guerre Banjul Gambie bu fa xewoon, Sénégal gi la war na xew, Sénégal gi la war na xew. Ba mu ko gisee nag ca la daan wax ba professeur Kanté ne ma dana police bu mu gis sax ñeen ndax xam nga Abdou Diouf, boo dee nga ma ko nangam ak ku mu gis rek ñu la waxal ma Abdou Diouf nangam ak nangam, wax ji di dem bay ba àgg ca yaay Abdou Diouf Kumba dem, Kumba dem jóge fa mu dëkk ñëw Njaaréem. Sëriñ bi xame ko nag ni ko bu ñu jëndee ñeenti nag, ñaari ñu saam ko, yeneen ñaari ñu togg ko. Xeex boobu noonu waroon na am Sénégal, du fi du am Sénégal fenn la. Bu ñu ko defee xeex ba mooy xeexu Banjul boobu. Donc benn point nga bu ñu defal Sénégal, amaana bu ko defu woon xeex booba yow mii di ma seetaan sa maam wala sa baay moo nekk boobu, te kon bu boobaa doo judd. Beneen point bi ñuy wax mooy dafa amoon ba sëriñ bi di wax ni dafa gis lu mel ni ay picc lokk, lu mel ni ay bul, ay xal tiimale ko ci dëkk yu mag yi, ay Louga, ay Thiès. Noonu la ko waxee moom sëriñ bi. Jamono yooyu nag sànq waxtaan nañu professeur Kanté si Abdou Salam waxtaan nañ ci ndekete jamono yooyu la problème mu Sénégal ak Mauritanie ba Saddam Hussein jël li nga xam te ne si mooy ay bombe envoyé ko, ay batterie envoyé ko waa Mauritanie pour ñu attaquer Sénégal. Jamono ci sëriñ bi waxee ñu def ay sarax, ba ñu defee sarax ya wax nañ ni ca la Saddam Hussein daal di attaqué Koweït, mooy léegi guerre de Golfe boobu noonu bi ci la attaqué Koweït en 1990. Nga xam ne amaana bo xeer ba bomb yooyu Sénégal gi lañ ko war a sànni, waaye sarax bu Sëriñ Sam bu Njaayam def moo tax ñu lépp programme bépp daal di changé. Nga xam ni nga xam ko ak nga ñàkk koo xam, sëriñ bi dimbali na la ci zahir ak ci baatin moom Sëriñ Salaam bu Njaayam.
Sëriñ Sam bu Njaaréem, Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf borom Touba. Ko jërëjëf borom Touba.
Ndax bu doon moom daanaka lu ñu am xasan li muy rëy rëy, li muy ponkal ak ponkal, li muy bëri ay gaat ak i maqaam, moom Sëriñ Salaam bu Njaaréem Yàlla dekk da koo sàkk ngir faye ko Sëriñ Tuubaa.
Ko jërëjëf borom Touba. Ko jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba.
Wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama waajur wu góor ci baatin, man doomu baatin Sëriñ Tuubaa la.
صلينا على من خلق.